Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasida ak Muqaddamatul Amdaax ci buntu 15, xaaj bi ci mujj. Mu tàmbalee yu sayiruni kal aali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an gayrihil muhyi. Loolu day firndeel bayit wa ñu mujjoon a jàng, mooy wax ki mu wax ne dama sori woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mujj naa ko jege. Mu wax ci bayit yi ñu tàmbalee tey ne mujj naa mel ne ay ñoñam ak ay saxaabaam ba faw. Maanaam daal na ko waa këram ña ko gëm nañ ko jege woon, ak saxaaba ya yaa àndoon ak moom nañ ko jege woon. Sëriñ bi ne mujj naa mel ci moom noonu. Ma ngay wax ci beneenu bayit sax naan madaxtu rasulallahi hatta ka annani maal ali wal ashaabi bil jismi wal qalbi. Tàgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba dama mujj mel ne ay ñoñam ak ay saxaabaam ci jëmm ak ci xol. Du caa gën a jege jege xol rek la, waaye jëmm ak xol nañ meloon ci moom, nee na noonu laa mujj mel ci moom. Loolu lay wax ci bayit wi, daal di cay teg ne nag Yàlla mi nga xam ne mooy aji dundal wammatal na ma ay mbóot, ay secret yoo xam ne fàddu na ci kudul moom, kudul moom rek li ko Yàlla wammatal, li ko Yàlla wammatal ump na kudul Yàlla. Li ko Yàlla defal ci secret daal wammatal ko ko, jox ko ko ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ump na kudul Yàlla. Yusalli bi taslimin alayhi bi alihi wa ashaabihi baaqin bihi fustu bi tey. Yàlla na xéewal ak jàmm di ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mook ay ñooñam ak ay saxaabaam, moom mi nga xam ne ci barkeem laa tuufoo ci ay may Yàlla ak dox bu gaaw boo xam ne ni dox bu Yàlla taxañ la. Yusalli ala al muxtaari bil Ali kullihim wa ashaabihi mughnin anil kaddi wal qanyi. Maa ngi ñaan sunu borom dolli ay xéewal ci kuñ tànn ki sallallahu alayhi wa sallam, mook ay ñooñam ak ay saxaabaam ñoom ñëpp. Yàlla moom mi nga xam ne mooy aji doyloo ba mën a jox nit lu ko doy ci lu dul benn coono wala ak fàggu. Yuxaatibu nii maa qiidali bim daxannahu madixan ajiban mufhiman faiqa rahim. Xéewal yi ma Yàlla jox bu doon jëmm la ci amu làmmiñ, mi ngi teg gémmiñam ci sama nopp saa su ne naan ma a del tagg yonante bi, del tagg yonante bi, tagg yoo xam ne yu yéeme lay doon, tagg yoo xam ne day wedam loo ñépp, tagg yoo xam ne day kawe ay xalaat, day kawe xel ak xalaat. Neen daal li ko Yàlla defal ci xéewal moom, maanaam daa mujj rek mel ne jëmm ji wàqanteeg moom naan ko del tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu yéeme yoo xam ne day wedam loo ku ne, tagg yoo xam ne day kawe sax ay xalaat. Yaqulu lisaanul xaali lii kun xadima man xamaaka anil akdaari billahi zaara'i. Lisaanul xaal mooy yëg-yëgu xol. Mu ne sama yëg-yëgu xol day wax ak man naan ma doonal nekkal liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo la aar ci mbooleem nëx-nëx yi ci mbaaxuk sunu borom mi aji sàmm, mi boromuk sàmm. Ci mbaaxuk sunu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aar na la ci mbooleem nëx-nëx yi. Kon nag saxal dàkk ci doon ab liggéeykatam. Nee na loolu la ko lisaanul xaalam di wax. Lisaanul xaal nag mooy yëg-yëgu xol bi nga xam ne day wax ak borom. Yaqiini ila jannaati baaqin yuhibbuni idaahu bil muxtaari kulliyati yuhyi. Mu ne sunu borom ba ajjana, sunu borom mi aji des damay fegal ay noonam ba duñ ma lor mukk ba ajjana. Sunu borom it ku ma bëgg la, ku ma sopp la, dana dundal sama lépp ci baaxuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom mooy dundal sama lépp. Mu tëjee ko allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi waktub lahu bi kulli xarfin min hadihi alhurufi busaaraati baaxi abadan. Yàlla na sunu borom dolli tedd nga ak jàmm ak barke ci sunu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mook ay ñooñam ak ay saxaabaam. Yàlla na ko Yàlla bindal wépp araf ci araf yi ay mbégte ba fàwwu.
Noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.